Sama jëkkër dafa bëggoon dem ci gaal yi. Léegi dafa soxla woon xaalis, mu soxla environ 1 million 500. Léegi li mu am motowul. Léegi suñu gérant fi ma doon liggéeyee, dama tase foofu benn gérant, mooy gérant resto bi.
Ok.
Kooku daf ma bëggoon di ma faire, di ma demander ay revanche et tout ça, may résister. Ma bañ. Léegi ma wax ko loolu, ma wax ko, bi mu ko waxee loolu, mu ne ma man moom am naa xaalis, am naa 800 000, boo ko bëggee mun naa la ko jox, nga jox ko sa jëkkër.
Waaw.
Ma ne ko nan laa ko mën a fayee? Mu ne ma sa jëkkër bu eggee incha Allah mu fay ma. Ñu d'accord ci loolu. Man nag waxuma ko sama jëkkër, wax dëgg Yàlla, dama ko nee rek daal sama am sama benn xarit bu nekk France, nee na daf ma yónnee xaalis pour mu jox la.
Merci Famista.
Bul sa turam feeñ na, parce que moom noonu la ma waxee, nee na bul wax sa jëkkër sax maa la ko jox. Léegi ci laa dem, bi ma demee mu yëkkati si 800 000 yi jox ma. Bi mu joxe, mu proposé ma ay tëdd, ay yooyu, ay affaire yooyu doon. Ma bañ, mais ma xool su ma ko deful woon duma am xaalis boobu, ma def ko. Ñu sekk, bu ñu sekkee dëkkate moom daf ma filmé. Bi mu filmé, après ma jëkkati xaalis bi jox ko sama jëkkër, sama jëkkër bu dem. Bu demee léegi temps yi yëpp, ça fait presque 2 semaines, temps yi yëpp mu may woo rek di ma harcelé. Daf may wax nu ma ñëw, su ma ñëwee ñu tëdd. Temps yëpp daf may tëddee rek, heure bu la neex, heure bu ko neex. Léegi su ma résisté, mu ne ma damaa yor sa vidéo, dinaa ko tas, dinaa ko def nii, dinaa ko def. Léegi nag xaw ma sax nan laa ko mën a waxee, parce que waxuma ko sama jëkkër te instant bi dama sonn.
Ouais. Ko waay ma chérie, boo bëggee dégg dëgg de, sa critique dafa kaade.
Man kay xam naa loolu.
Li nga lii nii, xam nga ne lii mënoo cee dëkk. J'espère que booy tëdd ak moom yaa ngi sol kawas. Ah.
Bon, soluma kawas, wax dëgg Yàlla.
Naturellement nii ngay tëddee ak moom, naturellement mu lay tëddee nii sans kawas.
Parce que man duma gis sama mbaag sax.
Pardon? Kon da nga bëgg a wax ne yow da ngaa ëmb nii?
Non, non, ëmb ma de. Ma ne ko man damaa am problème gis mbaax. Su ma gisee weer bi damay toog ay 9, 6 mois.
Ah, peut-être waa da nga amee fibrome wala kyste peut-être, je sais pas. Mais ma chérie, yow loolu warul tax nga bañ a sol, mais infection yaa ngi fi, mun na laa wàllu feebar bu bon di.
Dëgg la kay. Man moom instant bi daf may dafa wax rek dafa yor samay vidéo. Ma ne ko daf may won, mu won ma benn partie ci gis naa vidéo bi, mais dafa def vie unique. Benn yoon laa ko gis ba tey nanguwul ma, nanguwul effacer vidéo yi. Te heure bu ko nekk rek la may woo. Démb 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 sax gisante nañ.
Ma chérie, gis nga actuellement nii, wool sa jëkkër nga wax ko dëgg bi. Wool sa jëkkër nga wax ko dëgg bi. Xam nga lu tax? Parce que ku góor ki danga koy porter plainte. Merci BGM. Beneen yoon bu la woowatee, enregistré ko, ndaxte kii foog nga yóbbu ko police, foog nga yóbbu ko police. Mais amul amul, non, déedéet, na ko wax jëkkër ji, parce que lii dafa yomb torop. Lii nii dafa yomb torop. Non, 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 jëkkër jee tax lii yëpp. Mais yow jëkkër, nan nga mën a konwee nii? Jëkkër, nan nga mën a konwee nii? Sa jabar ñëw, yow sa jabar, yow sa jabar mu ngi liggéey de, mais leer na la leer rek ne 1 million yii mu la andil nii neen génnew ko. 2 millions wala 5 millions wala 10 millions sa jabar andil la ko, yaay doomaraam yow. Non, góor gu doomaraam rek moo mën lii. Si yow sa jabar dem débrouiller, yow yaa bëgg a tukki, mais man maa lay débrouiller pour nga am xaalis. Xaalis boo xam ne ameewu ma ko ci natt, xaalis boo am ne xameewu ma ko, ameewu ma ko fenn, jékki-jékki rek andil la 800 000 nii. Sa jëkkër yow 800 000 yi jéemul gëstu fan nga ko jëlee, ma chérie?
Donc dafa ma laaj fan laa jëlee 800 000, ma ne ko sama benn xarit, kooku France la nekk, moo ma ab 800 000 yi. Man loolu laa ko wax.
Mu gëm la noonu?
Insisté wul ci dara.
Mu gëm la noonu, ma chérie? Insisté wul? Non, insisté wul. Góor gu bëgg lu yomb yii lay def.
Te kii borom këram da koo teg di la, parce que kii ci boppam moom nax ko dafa yomb, pour ne pas dire qu'elle est naïve, parce que bugguma ko offenser. Li muy dund déjà rek dafa doy pour ma ko ci dolli leneen. Mais franchement, kii jëkkër ji da koo teg dil. Teg dil bi mooy naka? Mooy nii rek, góor ñi yii la ñuy def. Gis nga, bu ñu xamee ne ku jigéen daf leen bëgg, yii la ñuy def, dañuy ñëw di la coytu seeni problème. Dañuy ñëw de di la coytu seeni problème. Waaw, man de dama bëggoon tukki. Waaw, man de problème xaalis laa am. Man de wax dëgg Yàlla benn projet laa lalal, mais aw ma xaalis. Mais yow, man sa jabar, man lu ma am yaa ma ko jox. Sama liggéey bi moom laay suturloo, liggéeyu Sénégal, s'il vous plaît, liggéeyu Sénégal, liggéeyu Sénégal de. Yow ñaata ngay fayee ko par mois, ma chérie, si c'est pas indiscret, s'il te plaît, si c'est pas indiscret?
80 000 laay fay ko, caissière la, damay liggéey ci restauration.
80 000. Te yow da nga am ay doom?
Non, musum awma doom, def naa 5 ans de mariage mais awma.
Te sa 80 000 yooyu, sa jëkkër dépense am mbaa mat na rek kër gi?
Même moom liggéeyam kiiwul rek, moom day def ay gardiennage ay yooyu.
Day débrouiller.
Day indi, may indi, après ñu fay suñu location.
Mu ngi noonu. Kon moom day def ngay def. Moom yow fan nga war a mu bëgg lu yomb rek ñëw coytu la problème am, parce que loolooy sa jabar, demal nga cagatu ji nga andil ma xaalis si nañ waxante dëgg. Loolu góor bu ñëw, yow nga xam ne sa jabar ji amul ay millions, nga ñëw, bu ko amoon sax ñu ne waaw, mu jàppale la ndax jëkkëram nga, amul problème, àddina amul solo, amul solo. Sama jëkkër nga, bu ma ko amee amul problème. Waaye yow man aw ma duuli gat bu may tiit di dee si bu may tiit ñu may suuli. Yow sama jëkkër nga ñëw di ma coytu sa problème, waaye yow loolu loo ci jublu? Sama jëkkër bu ñëw yor ma duuli gat nga may coytu sa problème, waa léegi lu yow loolu loo ci juddu, loo ci jublu lu dul wax ma indirectement demal nga cagatu ji nga andil ma xaalis bi? Loolu nga ma bëgg a wax, danga ma ko waxul rek. Yow tamit nag noonu nga ko comprendre.
Sama jëkkër Man xaw ma kenn parce que depuis 17 ans laa dugg ci sëy bi.
Dangaa nopp. Cottu xoonu lii rek.
Ba tey ba rek moom ñoo nekkandoo. Léegi dama am 25 ans.
Xoolal ma lii rek. Non, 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 lii ma chérie du bu ko toogaalee nii de. Kële moom danga koy porter plainte, loolu amul sax, demal ma ñëw. Mais sa jëkkër wax ko li xew, ma chérie. Gis nga kii jëkkëram daful de. Xam na li, xam na xel ne jabaram ji daa dem ñu tëddee ko jox ko xaalis. Mais nag li mu xamul mooy suite bii li am nii actuellement, loolu la jëkkër ji yëgul. Loolu la jëkkër ji yëgul de. Mais xam na ne jabar ji daa dem ñu tëddee ko ba mu nooy nepp, daa dem te ñu tëddee ko ba anam lax di fet fetee, mu ciy def lu ne. Mu ñëw ne ko jàpp xaalis bi sama xarit. Ban xarit? Xarit boo xam ne yow jëkkër ji xamoo ko, xarit buy jël yëkkati 800 000 di la ko jox nii. Même bu dee France nga nekk, France fii dëkk bi dafa métti aussi, fépp la dëkk bi méttee. Sa jabar ban xarit la fi war a xam bu koy jox 800 000 nii? Nga jël 800 000 yi ne ci dëj dëj si sa tuun gu wow googu ba pare nga jubal ak moom dem tukki, bàyyi sa jabar muy dund problème bi ñu koy tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg, yor ay lomotifam, fuñ ko woowee mu dem, talul sax protégé wu tellement que bopp bi dara nekku ci, talul sax protégé wu balaa ñu koy andil problème. Yow doomaraam jooju nga teg sa jabar problème coono gii ba pare nga dem toog foofu di yaataa yumbe. Te lu gën a pire mooy day doon genre égoïste yoo, parce que kii dafa égoïste, ah, jëkkër ji dafa égoïste, day doon genre égoïste yoo xam ne xoolal, bàyyil ba ñu tekki fa ñu ne, bàyyi ba ñu am as tuuti. Gis nga buñ la baara yëgooyee yow sax da ngay tiit, duñ la faalee te duñ la lijjantee, te dañuy xëy un bon jour fase la, te duñ xëy rek fase la de. Début bi de xoolal duñ la faale, duñ la lijjanti, nga koy woo mu bu yàggee mu ne la sa wootey bëri na, fatte nga ak sonle nga ak fii liggéey bi dafa bëri, aw ma temps. Amul temps de pour yow, pourtant yaa.